Des na tuuti application bii ni di TikTok, bu ngeen moytuwul dootuñu ko utiliser ci réewum Sénégal, parce que Entreprise du secteur des technologies de l'information et de la communication, ñu gën koo xam bien sûr ci Restrict, wax na ne dafay déposer plainte application bi nga xamante ne moo di TikTok. Lan moo tax ñu bëgg a porte plainte application bi nga xamante ne moo di TikTok? Wax nañ ne données personnelles yi nga xamante ne moo nekk ci application bi nga xamante ne moo di TikTok, respect bi nga xamante ne moo ci war, application bi def ko. Rax ci doole aussi dañ ci utiliser ay données yoo xamante ne baaxul ci ndaw ñi ngir ñu koy mën di suivre. Incha Allahu taala dinaa leen tënkal li nga xamante ne moo jógee bien sûr ci données yooyu noonu. Des na tuuti mu jot sëkk ñu war a utiliser pétrole ak gaz bi nga xamante ne xeeñ na ci réewum Sénégal. Wax nañ bien sûr que ne ci weeru novembre ak décembre ci atum 2023 dina jot sëkk ngir ñu utiliser pétrole ak gaz ci réewu Sénégal. Bu fekkee seetlu ngeen ci sama compte TikTok yi, jot naa ko fee jàllale, mais nag yaatal gi léegi-léegi lay doon ci seen canal Italiano Wolof.
يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 لا.
Dama la naan jokko yoon ngir po wala sax ma ne la mbaldo, dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. Di la ndokkale bu baax a baax ci weeru sell bi nga xamante ne ci lañ nekk, muy chehru Ramadan Mubarak. Di la wax aussi nous sommes de nouveau avec les actualités du jour yi nga xamante ne commencé woon nañ ko bien sûr. Ci fin bi nag dinañ andi ay explication ci lan moo waraloon ñu arrêté ko. Comme ni ma leen ko waxee bien sûr ci introduction bi, Rassemblement des entreprises du secteur des technologies de l'information et de la communication, ñu gën koo xam ci RESTIC, wax na ne dafay déposer plainte ci application bi nga xamante ne moo di TikTok. Plainte bi nag mi ngi ko war a déposer bien sûr ci Commission de protection des données personnelles du Sénégal. Li nga xamante ne moo waral ñu bëgg a plainte application bi nga xamante ne moo di TikTok nag, wax nañ bien sûr que TikTok, comme ni ma leen ko waxee sànq, dafa am ay contenu yoo xamante ne dafa nekk ci application bi te gone waru ko seetaan. Rax ci doolu aussi li nga xamante ne moo di données personnelles, ni nga xamante ne noonu lañ ko war a respecté ca dëgg-dëgg, respecté wuñ ko ci application bi nga xamante ne moo di TikTok. Mais yemuñ ca loolu aussi, wax nañ ne entreprise bi nga xamante ne moo di ByteDance, bu fekkee ne fàttaliku ngeen bu baax a baax, entreprise bii nii di ByteDance moo créé application bi nga xamante ne moo di TikTok. Entreprise bi nag mi ngi nekk ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Chine, plus précisément île Caïman. Wax nañ ne léeg-léeg dañuy utiliser vidéo yi nga xamante ne dañ koy dugal ci biir application bi, dañ koy utiliser nag di ci espionner. Rax ci doolu aussi Restrict mi nga xamante ne moo porte plainte application bi nga xamante ne moo di TikTok, li muy sàkku mooy données personnelles yi nga xamante ne ñu ngi koy dugal ñu respecté ko. Rax ci doolu aussi algorithme bi nga xamante ne moom la TikTok di doxee mu méngoo ak loi yi nga xamante ne moom lañ voté bien sûr ci réewum Sénégal. Rax ci doolu aussi ñu protéger données yi nga xamante ne mooy nekk ci biir application bi nga xamante ne moo di TikTok ba keneen du ko mën a utiliser di ci def leneen loo xamante ne neexul ki nga xamante ne moo dugal vidéo bi ci application bi. Mën naa wax sax ne yemul ci réewum Sénégal kese, parce que bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di France, bien sûr gouvernement bi dafay tere ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci administration française ñuy utiliser application bi nga xamante ne moo di TikTok. Wax nañ ne lu mot ci 2,5 millions de agents yoo xamante ne ay fonctionnaires publics lañ, désormais dañ leen di interdit ñuy utiliser application bi nga xamante ne moo di TikTok ak beneen application streaming bi nga xamante ne dañ koy utiliser di ci seetaan ay film, muy Netflix. Li nga xamante ne moo waral nag ci réewu France ñuy tere fonctionnaire public yi di utiliser application bi nga xamante ne moo di TikTok, wax nañ ne dañuy ragal li nga xamante ne moo di ay affaire cybercriminalité di am ci application bi nga xamante ne moo di TikTok. En même temps aussi données yi nga xamante ne données personnelles la, dafay concerner ki nga xamante ne mooy fonctionnaire public bi ak bànqaas bi nga xamante ne moom lay liggéey. Dañuy ragal application bi nga xamante ne moo di TikTok di ko fuyeté wala beneen application bi nga xamante ne moo di application streaming ñu ci seetaan ay film, bien sûr muy Netflix. Kaddu yooyu nag mi ngi jóge ci entourage ministre des Fonctions publiques ci réew France, muy wuyoo ci turu Stanislas Guerini. Wax na ne réew yu bari ci côté Occident bi désormais dañoo tere ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci fonction publique bi ñuy utiliser application bi nga xamante ne moo di TikTok. En même temps aussi mën nañoo dem États-Unis d'Amérique, Maison Blanche ak la Commission européenne ak les gouvernements canadiens ak britanniques. Ba tey aussi ci xibaar yi nga xamante ne moo mujjee génn récemment, ñoom aussi tere nañ seeni fonctionnaires publics ñuy utiliser application bi nga xamante ne moo di TikTok. Bu ñu jëlee ci porte-parole et diplomatique muy wuyoo bien sûr ci turu Mao Ning, wax na ne gouvernement bu Chine mosul leen a laaj benn vidéo wala benn donnée boo xamante ne dafa concerner beneen réew. Mu wax aussi ne gouvernement bi nga xamante ne moo di gouvernement chinois bi contrôlé wut application bi nga xamante ne moo di TikTok, nii directement nii indirectement. Dans ce cas là nag mën nañu jàll directement ci coowal pétrole.
Wala sax pétrole bi nga xamante ne xeeñ na bien sûr ci suñu réew Sénégal. Ñi ngi espérer nag ci mois bi nga xamante ne moo di mois de novembre jàpp décembre atum 2023 pour ñu commencer di utiliser pétrole ci réewum Sénégal. Mais nag bu fekkee dañuy commencer di ko utiliser 4 ak 5 ans yi nga xamante ne moo njëkk, bien sûr li nga xamante ne moo ciy génne ci koppar, li ci ëpp du ñëw ci keesu nguuru Sénégal, non non, mais dañ koy rembourser ñi nga xamante ne ñoo liggéey ngir pétrole bi mën a feeñ. Bu fekkee remboursé nañ leen ba pare nag, ba 4 wala 5 ans yu romb, dëgg-dëgg nag ci la réewum Sénégal commencé aussi ngir mën a bénéficier wu ci pétrole bi nga xamante ne feeñ na ci réew mi. Bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne njiitu réew bu Sénégal muy Macky Sall, bien sûr ci entretien bi nga xamante ne accordé na ko journaliste bi nii di Omar Ben Yedder, wax na aussi ne pétrole bi ñi ngi xaar ay investissement yu ama am solo aussi tukkee ci, muy xaar aussi ay modernisation yoo xamante ne dafay jëm ci lu ci mel ni wàllu élevage, maanaam wàllu càmm gi, wala lu ci mel ni wàllu mbay gi. Mi ngi yaakaar ne koom-koom bi nga xamante ne mooy tukkee ci pétrole bi nga xamante ne feeñ na ci réewum Sénégal, dinañ ci gën a mën a yéwénal secteur yi nga xamante ne moom laa la fi limal. Ba tey aussi njiitu réewu Sénégal mi ngi dalal xel yi, wax na ne pétrole bi nga xamante ne xeeñ na ci réewum Sénégal dina def tout ngir bépp jëfandikoo boo xamante ne dana ca am rek ñu leeral ko aussi, ñu jaarale ko ci yoon. Te aussi conflit yi nga xamante ne am na dans le passé te pétrole kese waral ko, ñu fexe ba duñu ko dégg benn yoon ci réewu Sénégal. Bu ñu jógee ci pétrole bi, encore une fois jóge ci réewu Sénégal, dañuy ñëw ci Europe, plus particulièrement réew mi nga xamante ne moo di Allemagne, ci club bi nga xamante ne moo di Bayern Munich, di club bu doomu Sénégal bi nga xamante ne moo di Sadio Mané. Démb nag dirigeant club bi dañoo décider dàq entraîneur ba nga xamante ne moo fa nekkoon, amoon ci lu toll ci 35 ans, mu nekkoon tacticien boo xamante ne bu exceptionnel la, mi ngi doon wuyoo ci turu Julian Nagelsmann. Wax nañ aussi ne bi nga xamante ne dàq nañ ko, coach Chelsea bi nga xamante ne wax nañ ne jamono jii nii dafa libre, muy Thomas Tuchel, wax nañ ne moom lañ ko bëgg a remplacer. Mais nag xam naa dafay doon bateau dem bateau costé, parce que bu ñu jëlee information yi nga xamante ne moo jóge ci presse Londres bi, wax nañ ne Nagelsmann ñi ngi espérer club bi nga xamante ne moo di Tottenham jënd ko. Mais nag Tottenham, bu ñu fàttalikoo bu baax a baax, coach bi nga xamante ne moo di Antonio Conte moo fa nekk. Lan nag moo waral Bayern décidé ne dafay dàq coach bi nga xamante ne moo di Nagelsmann? Wax nañ ne défaite bi nga xamante ne Bayern am na ko ci équipe bi nga xamante ne moo di Leverkusen bokk na ci li waral aussi ñu dàq coach bi. Ba tey aussi ñu wax ne bu fekkee ne match décisif dafay am, léeg-léeg équipe bu Bayern bi da ciy wane ak sooxe ak yambar. Te ci kaw loolu aussi sooxe yooyu noonu dañoo gis ne dafa jóge ci coach bi nga xamante ne moo di Nagelsmann. Rax ci doolu aussi résultat yi nga xamante ne moom la club bii nii di Bayern Munich am ci Ligue des Champions, dirigeant yu club bi wax nañ ne résultat yooyu noonu jamono ji dalagul seen xel. Loolu aussi bokk na ci li waral ñu décider ne dañuy dàq seen coach bi ngir andiwaat beneen coach. Mu tombé exactement aussi fi nga xamante ne foofu la ñu war a yëkkatee jotaay bi, donte ne aussi am na ci yeneen actualité yoo xamante ne daw na bien sûr dans le monde. Mën naa cee wax ne entre 2019 ak 2023, réew mi nga xamante ne moo di France wax nañ ne investir na ci lu toll ci 1,5 milliard d'euros, ñu xayma ko ci franc CFA mu toll ci 982,5 milliards de francs CFA. France investir na ko ci réewum Sénégal. Je pense que ne aussi yéen a ngi koy gis, tension bi nga xamante ne am na ci réewu France ba ay jàppante yu metti am entre takk der yi ak peuple bi nga xamante ne moo di peuple français bi. Li nga xamante ne moo ko waral nag mooy loi bi nga xamante ne gouvernement bu Emmanuel Macron andi na ko ngir lan? Ngir âge bi nga xamante ne moom la ñu war a dem retraite mu yokk ko. Loolu nag bokk na ci li gën a naqari peuple bi, ñu taxaw ne loolu du fi amee. Âge bi nga xamante ne Emmanuel Macron taxaw na ne daf koy yokk mu jëm ci wàllu âge retraite bi, dañoo taxaw ne du fi amee. Loolu moo tax bien sûr ngeen di gis jàppante yi nga xamante ne dafay am entre force de l'ordre yi ak population bi nga xamante ne moo di population français bi. Mais nag bi nga xamante ne jàppante yooyu am na, réaction yu bëree bëri am na ci monde bi, te aussi ñi ngi yaakaar ne gouvernement bi dina dellu ginnaaw ci li nga xamante ne wax na ko. Mais aussi encore une fois il y a d'autres actualités yoo xamante ne mënoon nañ ko jàllale, mais aussi avec le temps fii lañ koy yemale. Bu ngeen gisee nag récemment arrêté woon nañ actualité bi, li nga xamante ne moo ko waraloon bokk na ci temps bi nga xamante ne daanaka dafa xawoon a xat lool lool ci ñun, avec leçon yi nga xamante ne ñu ngi koy joxe ci suuf, ni nga xamante ne noonu la war a demee dëgg-dëgg demewu ko. Loolu moo waral aussi, loolu wax bokk na ci li waral aussi ñu arrêté woon actualité bi. En même temps aussi am na ci ay manquement yu bari yoo xamante ne daan ngeen ko gis ci actualité yi nga xamante ne daan nañ leen ko defal, mu nekk ay manquement yoo xamante ne aussi léeg-léeg dañ doon bañ di leen jox ay information yoo xamante ne na mu war a demee demewu ko. Manquement yooyu aussi fexe nañ aussi ba lu ci nekk rek renforcement bi nga xamante ne moo ci war ñu def ko lépp aussi ngir di leen jox ay données yoo xamante ne yu fiable la ci seen canal bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof. Di leen wax aussi nous sommes de retour avec les actualités du jour, incha Allahu taala. Lépp loo xamante ne xewate na ci monde bi rek dinañ fexe ba dootu leen rëccati.
Te bu ngeen am aussi ngeen bokk ci ñi nga xamante ne da ngeen di am ci information yi nga xamante ne moo gën. Di leen wax aussi ne dee leen ñu xaar, incha Allahu taala, avec les actus du jour. Bu fekkee c'est la première fois nga may suivre, maa ngi lay invité nga abonné. Bu fekkee aussi yàgg di ma suivre, maa ngi feddali sama cofeel di ko jëmale ci yow, di jagleel am ñëw particulièrement nag bawal bawal yi nga xamante ne da ngeen may seetaan, ak képp koo xamante ne doomu Sénégal nga di ma seetaan rek, maa ngi lay ziyaare. Wa axiru daxwaana alhamdulilah, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.
يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 لا.